أنت في الوجدان حي أنت.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu ak di leen baal. Man la seen mbokk daara Soxna Diop ci seen émission Alqiraa, seen série vidéo spéciale gàmmu. Tey nag ñu indiloon leen ndawu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndawam ak comportement yi mu amoon te boobu kenn nekkagul yonent, boobu waxyu bi ñëwagul woon ci moom. Kenn te kenn du moom, moo tax daraam nuroowut ak daray kenn. Moom ay mbiru boppam la am, daraam nuroowut ak daray kenn, déedéet. Yenn saa yi nga gis ñu ne diw diw mi de ak a baax ak a yiw, waaye ay ba mu nekkee xale defoon na fi nangam, def na fi nangam. Moom nag yooyu yëpp jaaru ci, jaaru ci fi xale yi di jaar, deful ni xale yi di def, musul perturbé, musul def dara. Arab yi dañuy wax sabiyan sabiyan walaw kaana nabiyan. Ñu ne même su fekkee ne sax yonent nga nar a nekk, boo nekkee xale daal foog nga dund ko, ma dangay yore comme xale daal day def yëfu xale, même bu fekkee ne sax boo màggee dangaa war a nekk yonent. Sama benn sëriñ bu baax di wax ne moom d'accord ci wax boobu, nabiyan nabiyan walaw kaana sabiyan. Mu ne jéemal yore jikko yonent même su fekkee ne sax xale nga. Moom nag jéemu koo yore, moom Yàlla moo ko dimbali, Yàlla moo ko defaree noonu. Noonu la moom, noonu la mel, musul yore jikko yonent la mës a yore depuis mu judd ba bi ñu koy denc ci bàmmeel. Moom Yàlla moo ko beral loxo. Ñun moom bokk na ci yi nga xam ne day dal xale yépp te moom dalu ko. Moom kenn mësul gis ay cëram, ba ci maamam bi daan tëdd ak moom, ñu ne mësul gis cëram. Nee na bu daan ko wax mu sumee ko, da koy naan: "Kon maam, ëlbatikul, ndax man sama cër kenn waru koo gis", sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maamam ne nettali na, nee na bu daan tëdd ak moom, buñ tëddee ba guddi, da koy dégg muy wax, li muy làkk moom du ko xam te ñu muy waxal du leen gis. Ba tamit nee na kenn daaw ko làmb di ko daj. Maamam bu làmbee ba sonn du ko daj, bu jógee di ko wër, mu ne ko: "Maam, maa ngi nii." Mooy demul fenn, waaye bu ko làmbee du ko daj. Yooyu yépp nekk ay kii yoo xam ne boobu mi ngi nekk xale bu ndaw, ndax wax nañ leen ne maamam bi muy gaañu moom boobu 8 ans kese la am. Kon moom musul nekk xale buy perturbé wala muy yàqal kenn mbaa muy tooñ. Jikko yu rafet yooyu la màggaale: maandu, jub, wóor ak dëggu. Te moom noonu rek la mën a demee, ndaxte moom ci boppam moo ne ñu: "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Mu ne Yàlla moo ma yar, mu rafetal sama yar. Ahsan nag mooy xasan, dafa am ahsan, am xasan mooy lu rafet. Ahsan, arab waxee ahsan mooy li gën. Kon Yàlla da koo yar ba pare gënal yaram. Moo tax ku Yàlla yar nag noonu rek nga mën a mel. Wóolu demoon na ci ba waa Màkka boobu yónneeguñ ko, waaye waa Màkka yi moom rek lañu wóolu woon, moom lañu wóolu woon ci lépp. Ñenn ñi dañ ko daan dénk seen xaalis, ndax wóoluwuñu woon, wóoluwuñ ci woon keneen ku dul moom. Nettal nañ ne ba doon nañ réformer kaaba gi, génne xajarul aswad. Xajarul aswad mooy xeer bi nekk ci biir kaaba gi te ñu koy fóon. Ñu génne ko, réformer kaaba gi ba pare war koo delloo. Ñoom famille yépp ñu toog di ñu ciy werante, parce que nanguwuñu ki benn famille buñ ne kii ne maa koy dugal, ñu ne déedéet, parce que doo ko fi dugal, après bu ëllëgee nga koy tiitaroo ne man sama famille bi ñu réformer kaaba gi ñoo dugaloon xeer bi. Ñu ci werante werante bu metti ba mu yàgg ñu seen sallallahu alayhi wa sallam muy ñëw. Ñu ne waaw kay, al amin a ngi ne di ñëw, moom bu ñëwee dinañu mën a àtte. Ba mu ñëwee ñu expliqué ko ne ko bëgguñu benn famille dugal xeer bi moom kese di ko tiitaroo. Mun daal di jënd kaalaam bu kaalaam nga lal ko, daal ne léegi dama ciy teg xeer bi, jël loxo mi sell yooyu teg ko ci xeer bi, ne léegi famille bu nekk na délégué benn nit mu jàpp ci kaala gi, ñu jàppoo ko yóbbu ko ba ci biir. Buñ demee moom mu teggi ko tegaat ci kii bi. En réalité moom moo ko dugg, moom moo ko teg, kon moo ko teg ci morceau bi, moo ko teg ci kii, waaye ñoom ñëpp d'accord nañ ci, ndaxte lu gën a juste loolu amoon kenn. Après kenn du wax ne man sama famille ñoo doon dugal kii bi, wala kii ne famille yi ñun ñoo ko doon dugal. Ñoom ñëpp ku nekk sa ki nga délégué ba moom nga délégué mu dem ja représenté la. Donc ñoom ñëpp ñu satisfait ci kii boobu, ci décision boobu ñu defee ko noonu. Donc moom jikko yu mel noonu la amoon. Kooku mooy suñu waaju, kooku lañu amanteel affaire. Ñu bàyyi xel bu baax, comme lu ma doon wax rek ne leçon yi, xam yonent bi moo ñu ci gën a poussé, ndax ci ay guddeem la ñu nekk nii, ci weeram la ñu nekk. Mais tamit jëlaale ci ay leçon de vie moo tamit am na ci solo torop, ndax nekk xale moom Moom Yàlla da ko beral loxo, loolu wax naa ko, mais nekk xale du teree am jikko yu rafet, nekk xale du teree jaamu Yàlla, nekk xale du teree jub. Ndax bu nekkoon foofu tamit di def yu dëng mbaa mu am nu mel, bu wootee, waxuma la dañ ko weddi ba mu wootee, waaye respecté woon nañ ko ndax moom ni meloon ba mu nekkee xale moo tax. Kon nekk xale du teree jub, loolu am solo la, ñu bàyyi ci xel bu baax. Loolu lañ leen indiloon tey ci seen série de vidéo spéciale gàmmu. Suba incha Allah dinañ leen indi beneen vidéo bu soobee Yàlla. Seen mbokk daara la woon, Soxna Jóob, ci seen émission Alqiraa. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
يا.